Bismillahi rahmani rahim. Taalifu Sëriñ Abdou Moussa Ndiaye Ibnu Cheikh Babacar Ndiaye Cargaan. Ma tagg waaju baax ja dëkke daaru, najlu Abi Bakrin mu doy ma waaru. Ma tagg waaju baax ja dëkke daaru, najlu Abi Bakrin mu doy ma waaru. Bu dee xamoo nag waaja may gandeeru, mooy Seyxu Abdu Mbuso may jàmbaaru. Bu dee xamoo nag waaja may gandeeru, mooy Seyxu Abdu Mbuso may jàmbaaru. Li xalqihi wa xulqihi asraaru, dinaa ci lim astuut ba ñépp yi waaru. Li wajihi ka misli badrin nuuru, saa yu masaanee tëll mel ni weeru. Sayqun saqiyun muxlisun sabuuru, xurrun taqiyun qalbuhu muniiru. Doxiin wa ak waxiin wa loo ci seeru, xam ne doxiinu mbër la roy du piiro. Baatub zikar saa yu jóga muy diiru, ba génn dem teewe ko gaayay waaru. Baatub zikar saa yu jóga muy diiru, ba génn dem teewe ko gaayay waaru. Saa yuñ masaa jóg di zikar di jooru, mu dikk tabbi géew ba fees bay tuuru. Laabire ay mbokkam ba duñ dem naaru, moo di waxam Seex Abdu doy na waaru. Laabire ay mbokkam ba duñ dem naaru, moo di waxam Seex Abdu doy na waaru. Waaju jataayook moom bu delloo waaru, ngir xikamam yoo am njariñ yu taaru. Qur'aanu ak hadiisu ak lasraaru, ya seex ya wax baatin balay iqbaaru. Moonu xamal baasin banoo ngi saaru, bay tari bay bind ka def tafsiiru. Sun xalimaa ngi nii di daw di tuuru, ci ay jikkoom yooy fees ga dootul muuru. Moo tabe kuy dagaan ba tabbi dëru, ba gis ko say ndab fees nga delluy waaru. Ñépp yemoon fi moom ku daa si booru, mbubbam woyof xàmmeewu ko kay buuru. Xarit ba daal mooy kay zikar di jooru, di aw ndigal te mooy yeddu ca nuuru. Daawul juboo ku dëkke ak fu juuru, di moy ndigal mbaa waaju luqu njuuru. Mësta ma ne ku dëkke ak lu xuuru, boroomi neen du ko jege ka sóoru. Waaju amul gaal nun njabootu daaru, am nanu gaal deqina nan dem jooru. Waaju amul gaal nun njabootu daaru, am nanu gaal deqina nan dem jooru. Waaju amul gaal nun njabootu daaru, am nanu gaal deqina nan dem jooru. Sunu rompalaan teer na ca ay dapooru, aw ca ndigal ya moo di sun passpooru. Yal nan ko tabbi wéy di wéy ba seeru, Cheikh Babacar Cargaan mu xëy nu teeru. Yal nan ko tabbi wéy di wéy ba seeru, Cheikh Babacar Cargaan mu xëy nu teeru. Yal na ko Yàlla buur bi dolli leeru, te aar njabootam aar njabootu daaru. Yal na ko Yàlla buur bi dolli leeru, te aar njabootam aar njabootu daaru. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taalif Sëriñ Abdou Moussa Ndiaye Ibnu Cheikh Babacar Ndiaye Cargaan, Sëriñ Xaadim Ndiaye Daaru moo ko taalif. Képp ko déglu, Yàlla na suñu Borom faj say aaju, barkeb Cheikhul Khadim.